Xale bi indi ko fi grand bi doo ko tëbal nii. Ñoo leen génne xale yi. Xale yi fi ñu taxaw baaxul. Grand ñi fi ñu taxaw baaxul.
Bu leen yàq open presse bi, dañ leen di ñaan ngeen génn, mu des écurie bi ak ki nga xamante ne mooy le champion Prince Pokola. Ñëw na léegi ànd ak bokkam. Dañ leen di ñaan yéen ñëpp mbooloo mooy dem leen toog, dem leen toog. Waaw, Prince, dem leen toog. Dañ leen di ñaan ngeen dem toog, topp leen ko. Ay ca dafa sal waaw, may organisation bi, gars yi dem leen ngeen toog. Dañ leen di ñaan ngeen dem toog, mu des presse ak waa écurie bi. Bu ko defee ñu mën a liggéey li ñuy liggéey. Ah gars yi, ana Prima, Prima Mbaye, mon frère Abdou Thiam,